Weeru juin mu nekk bés boo xam ni lañ bëgg ñu amal ci jongante yi, waaye bu ndiisoog ndey sàcc bi mu ñëwee nag, ànduma ci man it.
Seen xalaat lañ joxe de, parce que dañu toog ne ni nañu waxtaan ci dialogue, am ñu dem, am ñu demul. Ña dem démb ñu doon def seen commission, waxtaane commission ci njiital ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba, ñu def proposition ne ni nañ dem ci élection le 2, dina fekk weesu ñu koor, dina fekk peut-être jubaguñu li nga xamee ni moom mooy mbirum nawet ak yeneen ak yeneen. Ñu xalaatee ko noonu, mais seen xalaat la ñu wax. Mais dafa am ñu soulever benn point bu ma jàpp ni c'est un point important. Waa léegi, à part la date du 2 juin bi ñu wax, dañ ci toftal ne ni 10 candidat ak juróom-ñeent ñi nañu continuer bokk, waaye ñu ne dañuy ubbiwaat pour ñeneen ñi. Ñaara mën a ne Conseil constitutionnel taxaw na ni d'accord ma ci 2 juin ba pare, d'accord ma ci ma wax ba pare weddiwaat sama bopp, parce que wax ba pare weddiwaat sama bopp, bu dee Conseil constitutionnel dafa nangu ñu ne léegi nañu jël 19 ñi, waaye dañuy ubbiwaat pour dugal ñeneen ñi, amul logique. Logique bi xam nga mooy doon lan? Ñaara mën a ne: soit ñu dem ci 19 ñi, continuer processus bi. Date bi la ñuy wax mooy Conseil constitutionnel moom moo ne président, yow yaay jël date wala sa administration, yéen yéenay jël date ci lu jëm ci wàllug élection. Man sama yoon nekkul ci mbirum datu élection. La sama yoon nekk man Conseil constitutionnel mooy élection yi mandat la, 5 at la. 5 at yi, le 2 avril nga ko tàmbali, le 2 avril lay jeex. Léegi yow sa bopp bokkoo ci élection yi, wax nga ko, bind nañu ko, 19 ñi ñoo bokk ci élection yi, te lañ la wax mooy fexeel ba ñu nañu def élection yi ci la muy gën a gaaw. Loolu la Conseil constitutionnel wax de. Xam nga ñu bari ñu ngi wax naan conseil nee na nañu def élection avant le 2 avril. Conseil constitutionnel bindul fenn ci décision bu mujj nañ def élection avant le 2 avril, bind ko fenn. Xam lu mu wax? Nañ ko def dans les meilleurs délais. Loolu donc la bind. Foofu la ñu Conseil constitutionnel dugalee ci jafe-jafe, ndax bu bindoon ci décision am ne ni donte constitution lii la wax nangam ak nangam, waaye la ngeen war a def yéen président ak ya nga àndal mooy ak loo leen dialogue, loo leen wax ak lu mën a xew, na ngeen fexe ba amal élection yi laataa date sangam. Bu booba bu ko defoon, kon peut-être coow yi ñuy dégg nii yëpp du am. Waaye li tax ma ne Conseil constitutionnel mënul wax ba pare weddi boppam mooy ni mënul ne ni lii mooy bés bi, lii mooy décision wu ñiy bokk ci élection, ba pare ñëw ne ni ubbiwaat naa ko. Ci ban base la koy teg? Ci ban base le Conseil constitutionnel ne ni processus bi dañ koy continuer, waaye dama ci ubbi parenthèse pour am ñeneen ñu ma ci yokk, parce que am na ay hommes politiques yu ne ni na diw dugg, na diw duggaat ak yeneen ak yeneen.
Est-ce que bu ñu waxee consensus, mënuñu focaliser wu ci loolu, Birahim?
Consensus waxtaan la. Xam nga waxtaan mooy lan? Ñu déggoo. Waaye lu ñu mën a déggoo déggoo déggoo, dafa am ay charte yu ñu teg. Charte yi bañ koy teg, mais révision constitutionnelle ak soppi constitution, lan la lay wax? Dañ leen naan sax la ca gën a néew mooy da nga koy def ci référendum, woo askan wi, woo leen ne leen dafa am poñ nangam ak nangam ak nangam bu bokk ci biir constitution, damaa bëgg ñuy soppi ko. Man président, man maa leen maa initier boobule référendum pour que ñu changer ko. Constitution mënoo ko changer te référendum amul, maanaam askan wi ñoom ñooy ñëw joxe seen xalaat ci waaw wala déet. Indiwoon nañ fi benn projet wala benn kii ñuy njort naan dañoo bëgg a dugal ay mbirum góor jigéen ak yeneen ak yeneen, ñenn ñi leen du ñu def lii ak yooyu yëpp da doon day am ci biir référendum. Lépp day xeet day aaju ci laaj ba kay dugal boobule référendum di laaj ndax lii mën naa ne wala mënu la ne, ndax lii mën nañ ko dugal wala mënuñu ko dugal. Waaye ci lu jëm ci Conseil constitutionnel ci boppam, li tax ma ne ni no, gis nga politique gars yi dañoo xamul ni dafa am ñu aay ci politique. Benn ci Macky Sall.
Te warul bett kenn mu ay ci politique. Ablaye Wade moo la yar ci politique, nga nekk ci politique ànd ak Moustapha Niasse, nga xamee ni Senghor ba tey ku ci nekk jàll na say loxo, mu am ñu mu la jàppale, xam na politique. Gannaaw gi nga jël Abdou Diouf, daanaka def ko sa conseiller. Loola réer nga woo ko téléphone wala ngeen jàkkaarloo wala ngeen waxtaan, nga gën a jege sax benn moment Abdou Diouf ka ñeneen ñi nga xam ne ñi ngeen ne nekkoon. Ba pare yow sa bopp nga am loo xamoon ci politique, ba pare dugal ko ci, xam na politique. Te la mu def nii ci seen wàllu dialogue, ci ay concertation ak yooyu, ba ñëw toftal ne ni ñi bokkul ci dialogue bi, liñ naan ku xaw ma lan reer sa ginnaaw, xaw ma am na loo xam ne bu ko nit fekkewul lu ñu def, jàppal ni yow yaa fa ne, yaa fa wuute woon, nekkoo foon, mais décision bu ciy jóge ñëpp lay appliqué wu, te ci loolu lañ jëm.
Dialogue bi, on se rappelle, le président Macky Sall dafa wax que ni waxtaan bi ci benn sujet lay tënku, muy l'après 2 avril. Est-ce que tey jii mënul woon nekk lu ñuy xaar? Parce que ñi ngi wax 2 avril, mais aujourd'hui opposition wala une partie de la société civile du ñu ci ànd, parce que li leen di xaar mooy fii ak le 2 avril, le président Macky Sall mandaam day jeex.
Waaw, xam nga moom ci boppam wax na ni sama mandat day jeex le 2 avril, bëggatuma fi lenn, soxlaatuma fi dara, pare naa. Waaye loolu man, pour man, wax bi àgguñu sax ci mbirum mandaam day jeex. Xam nga coow li fan lay ne? Date ba ñuy jàpp ak la ñu bëgg dugal ci date bi tous aussi, parce que du question jàpp nañ jour sàngam, le 2 la, le 6 la, le 25 la, du loolu mooy wax bi. Xam nga fuy wax bi nekk mooy Conseil constitutionnel dafa jël décision bu mujj nee ni 20 la ñu woon, mu am kenn ku ci rocceeku koo xamee dafa ne man maa bëggul a demati, muy Rose Wardini. Conseil constitutionnel génne benn bataaxal def ci ni lii mooy sama décision, 19 ñi ñoom ñooy dem. Léegi est-ce que Conseil constitutionnel dafay weddiwaat boppam ci prétexte consensus, dialogue, waxtaan entre politique? Ndax la ñu doon waxtaane ca mbirum commission bi yoroon wàllu date beeg mbirum politique, processus bi, ay politiciens la, du question société civile wala ñeneen, ay politiciens lañu. Léegi ñoom ñoo ne ni proposition bi le 2 la. Conseil constitutionnel ñaara mën a ne ñu ne tas nañ Conseil constitutionnel, tas nañ ñoom ñëpp, dindi nañ Conseil constitutionnel, taxawal beneen kuréel, mën nañ ko tuddee sax Cour constitutionnelle, ba pare ne ni kon léegi dañuy reprendre tout le processus électoral. Bu boobaa CEDEAO ne leen attention, mën ngeen a reprendre, seen sañ-sañ la, waaye ñun CEDEAO, te yéen ngeen bokk ci CEDEAO, Sénégal signé la ñuy signé, ñun ñëpp ñu signé ndoo ko, dañ leen ne mënoo soppi lenn ci lu jëm ci wàllu élection, nañuy doxee ci élection ndiirub 6 weer. Xam nga fan lay mujjee? Jàpp nañ le deux, waaye comme dañu war a soppi constitution wala Conseil constitutionnel ci boppam dañ ko fi jële, mënuñu ko def lu mooy 6 mois. Mooy léegi finalement le deux boobu ñu jàppoon sax du baax, parce que foog 6 weer. Xam nga fan la ñuy mujjee? Décembre bañ doon wax, boo moytul fa lañ jëm. Ñu ngi naan le 2 juin, proposition la. Président lan la wax? Le 2, su ma jeexalee le 2 avril, damay jël lépp jébbalaat ko Conseil constitutionnel. Am na benn journal bu bind ni blocage dina am diggante ñaari institution yi, exécutif ci kaw président ak judiciaire, ci mbirum Conseil constitutionnel, parce que président yaa ñi ko wër sax lan lañ doon wax naan ni bu waxtaan amee ba déggoo am, daanaka day méngoog loi wala mooy sut loi wala mooy sut leneen ak leneen. Brèche la bu ñuy ubbi pour wane ni ñaara mën a ne yéen Conseil constitutionnel ngeen nangul ñu li ñu bëgg, seet noo leen koy lijjantee ci biir constitution. Lu ko mooy ñu dindi loolu, teggi Conseil constitutionnel. PDS wax na ko, junj na ko, nañ dem ci Cour constitutionnel. May waa PDS loolu ñu bëgg ak ñeneen peut-être ñoo xam ne loolu moom la leen gënal, mooy dindi Conseil constitutionnel, teg Cour constitutionnel, tàmbaliwaat lépp, processus bi yëpp ñëw. Gis nga jël 19 te ni ñoom ñooy dem, ba pare ñuy lay bindal naan la dañuy ubbi pour dugal benn nit. Waaw, mais attends, au nom de quoi ñu ne 19 yi ñooy dem, Conseil constitutionnel d'accord ko, Ñu ne waaye nañ ko ubbi parce que on veut faire plaisir au PDS, na Karim Wade dugg. Ñeneen ñi nag, Karim daf leen gën. Non, logique pour logique, da ngay ubbi, bul ubbi rek tàmbaliwaatal lépp. Léegi 19 yi nga xamee ne ñoom Conseil constitutionnel validé leen, loo leen di wax?
Pour Karim kese la, parce que revoir dossier wu candidat recalé yi la ñu wax.
L'objectif, c'est Karim bokk.
Karim bokk.
Parce que li lalu ci suuf mooy Conseil constitutionnel dafa jël ay décisions yoo xamee ni liñ naan amul woon agrément wala assentiment bu nguur gi par rapport ak la ñu jotoon waxtaan ci dialogue bu wii bu jiitu bii nii. Mooy lan? Khalifa day bokk, Karim Wade day bokk, PDS war nañu ci la ñu dugal ci biir dialogue, nañ dem ba élection bu ñuy ñëw, nañu bokk ci yooyu la élection.